Xaaral ma jël Maam Ndiaye bi, xaaral xaaral.
Caméra yi nag bu toroxal caméra yi.
Waa kii du Maam Ndiaye. Sañ seeti nga. Mais mbaam li nga sañsee lan la? Réew mi yëngu na.
Maay mag ji, maay magale ji.
Taalibe Serigne Fallou Mbacke bi defat na.
Waaw, loolu daa leer. Yéen ma la jël nag, journaliste yi la jël.
Mame Bassine moo ni mooy loolu instant bii nii moom mënu ma ci dara.
Journaliste yi yéen la jël.
Waa ji ñëw na.
Gaa da ngaa xew nag. Moom la mu naa la.
Bilaay wallaay, xoolal booy, man dama doon yëngal fii léegi. Ni leen.
Fi ma naissance dama mën a takk or. Or sama yëf la nag, xale yi xam nañ ko. Weela maam.
Mais li nga def ci bisu Ndeya bi.
Li nga sañse.
Ndeya sama xarit la. Nee naa leen internet boole wuñu. Te Olof Njaay nee na nit boo xamul nim la def nam la defa tax yëkkati cër bu mag bi jox ma. Démb nag dégg naa lu ne Maam Njaay lu tax ñëwul, mais tey la xew. Anytime kañ la xew? Musul xew. Jour bi ñor moo nekk tey. Te tey ngeen gis lépp, tey laay toj géew bi, tey laa fi def yëfu bandi, tey laa koy yooy.
Mais dañ ne daf la magale, donc da nga waroon ñëw ci Anytime ñi nga xam ne ñuy commencé di la wax lan nga.
Anytime, waaye anytime kañ la xew ci réew mi nag? Waxtaan rek, wax dëgg ci la. Da ngeen mu njëkk, xam nga Sénégal lañ lan war a bàyyi. Seen caméra yi jege na ma nag, pousse leen tuuti. Démb nii ngeen def xëcc sama kanam gi ba mu mel ne ay pompiteer. Pousse leen tuuti nag, pousse leen.
Guy gi la, guy gi.
Bu leen ma xëcc bu baax de.
Bu leen ko xëcc, bu leen ko xëcc.
Seen écran yi na rafet.
Waaw.
Démb ñaaw naa de, lan moo xew te man ñaaw ma, dama rafet.
Da nga rafet kay. Barke alxuraan.
Démb anytime bi dama jàpp, ku ne xam na ni gis ngeen sama sànce bi, damaa nekk ci sànce jàpp. Te tànni beer bi man kii ene bi man maa ko waroon a lëmbal nag tubaarkàlla, ndax démb la ma woo Maam Matar Gueye naroon a jël defeere ma, waaye yàllaa ma bëgg nag.
Maam Ndiaye, man yow rek laay topp.
Ndeysaan.
Man ngay topp, dëgg la nag, waaye noppil dañuy interroger. Doo noppi. Waaye ñaar téléphone ñoo may yéen seen téléphone yi.
Mais maam, lan nga nar tey ak aussi yan teraanga nga nar a indil sa jigéen bi di Ndeya? Parce que démb aussi am na seede yu rafet yu mu wax ci yow, nee na yàgg ngeen, du tey, yéen ñaar yéen a doon ànd, yéen a doon dem fu nekk.
Sama xarit la Ndeya, sama xarit la, loolu dafa yàgg. Tey nag moom la neex ba ku nekk jug rek di bëgg xaritoo ko, àndandoo, tappaloo. Waaye bi mu méttee man ak moom la woon. Boobu awma dara, boobu amul dara. 2000 connexion lañ daan dugal, fanaanee wax ba bët set ci groupe WhatsApp bi, séq jàmm, séq salaam. Mu nekk nit ku baax. Lu ne xew na fi, sénégalais yi di ko jëlee lu nekk, mais xam na ni man ak moom samedi la ak dimanche bis doxu ci. Te bu xewlee ne ma Maam Ndiaye yow laa magalee cër bi, dama koy nangu ba mu neex, te wax du am, bal du tàkk, fetal du jóg. Comme nag man nii la ma yàlla moo ñaale, damaa mën bés, da ngeen may topp rek ci géew mi rek, ma dëpp géew bi rek.
Mais maam, sànq yaa ngi wax naan coow dafa bëri woon, dafa bëri woon trop démb. Fekkee démb ñëwoo woon di dégg ñu ni peut-être yaa Pendo di nga ci waxtaan, lan ngeen ci door a waxtaan?
Waaye nag yéen coow lépp yéen la, yéen a togg laax bi nëbb kokki, coow mépp yéen la. Bàyyi leen di bind nag loo xam ne du yoon nag, wax fa dëgg yàlla journaliste yi. Waaye man awma empêchement. Mais Maam Ndiaye
Empêchement wu sabar nga am de.
Empêchement wu sabar Elimane Lam.
Iliman Lam dama fay xaas bu bari, ma liggéey ba ngoon guddi, ay ne bi jeex na, ma dem ca. Man léegi du ma n'importe qui artiste, xaw ma nuñ koy waxee lan la, dama am Léegi international la.
International.
Su ma liggéeyee bëccëg gi, guddi gi ñu fay ma xaas, du ma fëx, damay tappati tappati.
Yaa Pendo dañ si jot waxtaan si affaire yi.
Daf ma ne lu tax ñëwoo? Ma ne ko Pendo sànce bi moo ma jàppoon. Mu ne ma waaye mënoon ngaa ñëw wax wax bu rafet. Ma ne ko Ndeya woo naa ko. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma moom xam na, man xam na, ndax fii démb ñëpp la ñu muxul. Ki xewle woon daa am doole, da ngay ñëw mu dóor la paas, ngàdd la tell nga daan.
Léegi ngat mi nga nar a sotti fii wala?
Ah.
Ngat mi nga nar a sotti fii.
Ngàdd moom dama ko
Di nga fay génn yow doo génn.
Ma nekk ci sànce nag.
Ah mais magal ci dafa fort.
Waaw, magale bi moom dama koy teral ci géew bi laa koy teralee fii ngeen taxaw. Magale bi damaa ñor de. Waaye yéen tamit téléphone yi ma tim bari na nag.
Maam, bàyyi téléphone bi ngay ay caméra la tiim.
Ñu bëri lañ ni maanaam yedd bu la yedd, bu la Pendo yedd moo tax maa nga ñëw.
Man dama am ku may ragal. Man may gàncax. Man dama am ku may ragal pour ne ma ñëwal ma ñëw. Loolu amul. Man dama am prante rek, duma ko sóor samay maas. Añi jiw ma, ñaani jiw ma, xooñ. Sama kër laa di réeg samay jën. Man daf may neex rek ma ñëw, kenn seefew ma. Man seule personne ku may seefe.
Amul si réew mi.
Sama oto. Xale bu yor. Ñëwagul. Moom la maa xew bi nag, ana xew, ana nit ñi. Waa caméra yëpp nga tiim nag fi mu ne xoolal, Yàlla baax na, waaye bu leen jël nag lii
Fallou waxal. Fallou bàyyi Mbeen sama doom bi moo si jàkkaarloo.
Kaay fii waay. Ali, Ali, kaay fii.
Maa mamee ñëpp a ngi kër ñoom. Mamee ñëpp a ngi kër ñoom Mame Bassine.
Waaw.
Waaw, mami ñëw na.
Mami jox ko li mu koy jox, mami ñëw na.
Kan mooy doon sa géwél tey?
Man Zal Mbaye sama géwél.
Ku lay jot jottali Zal.
Man Zal Mbaye sama géwél.
Kaay.
Man sama géwél duma ko cof, duma ko tuutal. Géwél lu mu rëy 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 faalewu ma la. Kii laa bëgg. Jéeri ngoone Maalaw be Sàmba kulli mi ci séngi naat maam Faali ku ma naax tëx bay maama.
Nga bëgg buur sax nag, buur bëgg laa ko gën te borom àngaalu gerte kenn du ko siis ci maafe. Subaarkàlla, sama waa ji moo bëgg nag fu mu jëm yóbbu ma.
Mais Zal
lu mu am may ma ci ku ko woo mu ne wool Zal Mbaye demul ba ñëw di ma nettali. Loolu dafa leer, dégg ngeen bu doon naxee mbaay du yàgg nii, kaa bi nii la demee.
Mais Zal maam lan la nar, lan la nar tey?
Tey ñu rukk rek daal di wuy si Ndaya, dañ koo magale mu jëf yi fi mag rek daal di ñëw jàkkaarloog Ndaya, ñu jàkkaarloo ndax jàkkaarloo balaa neex ñu jàkkaarloo bañ a bañe te jàkkaarloo bi bañewuñu.
Mais coow li démb ba nga déggee coow li démb nan nga ko jàngatee ak
kii ma jël maam.
Waaw, yow laa doon wax.
Non, anytime bi li maam wax rek, anytime du farata. Xew mi farataa ngi nii, farata bi nag tubaarkàlla ñëw nañu. Xew mi démb anytime la dañ doon foo rek bésu jàkkaarloo tey la, moo tax rek maam ñëw tey. Te xam nga maam temps bariwul sax nag, looloo tax bu génnee ren balaa génnaat déwén, moo tax nag du mën di ñëw démb ñëw tey. Tey la ñëw sax, tey la ñëw. Ok.